Xalaatoon dara ndax yéen. Waaw, dogoon ko nag yéen kat, kon dara doona jar. Waaye nag boo gisee ñuy xalaat, ñuy wut doom pour mu taxawu laa tax. Taxawu ngeen nu, faj ngeen suñuy soxla, lépp lu nu bëgg defal ngeen nu ko. Tabaski gi nag moom ak si na, waaye yëpp seer na. Soble si seer na, pomme de terre bi seer na, suukar si seer na, ceeb bi seer na, diwlin ji seer na. Ah, ku ñu ko wàññiloon nag ba ñu mën a xam ni ñuy def ci tabaski gi daal. Moom tabaski gi sax neex na, naqariwul, waaye ba tey day gën a neex rek.
Waaw, ndax Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Wax dëgg Yàlla, maanaam tabaski jàll ngay ami bor, maanaam gàcce la ci maanaam ku jaboot. La la Yàlla may la nga tollool muy sa wërsëg, maanaam jënd ca la nga attan, maanaam bañ caa gàddu benn bor. Ndax tabaski boo ko xoolee ba ci biir, bu cay bor baree sax, sax tabaski dootul leer. Waaw, noonu laa ko gisee. Waaw, jamono bi moom métti na lool, métti na métti goo xamante ni wax dëgg Yàlla, comme li ma la wax rek, ku jëkk a yuuxu rek da ngaa ragal, mais amul ku sonnul fi ne ci réew mi ñu toll. Waaw, amul ku sonnul, wax dëgg Yàlla. Waaw, réew mi moom métti na métti lool, métti na fu métti yam fa la commencé jëm kaw.
En tant que communication rek laay def. Xëy na su ma toogee fii tey, am na ñoo xamante ne si dina leen jaaxal trop, waaye am na ñoo xam ne tamit du leen jaaxal, ndax depuis 1986 yaakaar naa ni ku ko toog di ñaw, yaakaar naa ni loolu carrière la boo xamante ni si carrière bu am solo la. Tailleur nag mooy sama profession, mais su ma intégré woo ci communication, xëy na dama dëkk ci réew mi wala ma dëkk ci dëkk bi, doon citoyen di contribuer comme ni ñëpp di contribuer. Parce que sur le plan de la communication, su ma koy def, peut-être damay contribuer ci communication boo xamante ni si peut-être day dellusiwaat ci société bi, ci wàllu éducation, ci wàllu orientation. Ma bokk ko ak ñoom nag, mu doon loo xamante ni si dama koy participer fii ci xadara Seydi El Hadji Malick. Tey nag nga fekk ma foo xam ne te si moom laa xam, moom laa miin, muy lan? Ñaw. Parce que nee naa ne léegi depuis 1986 ku ko toog di ñaw, yaakaar naa ne xam nga lu bari ci ñaw. Fii ñu nekk nag muy marché central, fii mooy marché central Tivaouane bu tax ñuy wax. Parce que fii mag ñi fi newoon, ku mel ne Alaaji Youssou Diop, ku mel ne Alaaji Amadou Mbaye ki ma jàngal métier daan nodd fii ci réew di sëñ Babacar Sy, ku mel ni Madou Sey, ku mel ni Ousseynou Ba, ku mel ni tamit Baye Dame Ndiaye nekkoon commerçant bu mag fii te dëkk Ndut. Ñooñu ñoo daan toog fii, nekkoon magi démb. Ak ku mel ni tey ji suñu baay Abdallah Ñang, nekkoon ay magi tailleur, nekkoon ay magi commerçant, ñu daan toog fii, nekkoon ci Tiwaawan gu njëkk ga. Ci ñooñu leen gimmee, ci ñooñu leen yaroo, ba tax tey ñu man li ñu man, xam li ñu xam, ba tax tey bu pratiquer jotee ñu mën a toog di ko pratiquer. Orientation yo, opportunité boobu mag ñooñu ñoo ko may.
Waa client yi moom, Yàlla baax na, dana ñëw incha Allah. Waaw, lépp baax quoi. Événement moom boog rek bu nekkul événement quoi. Événement danay waay sa bopp, Yàlla baax na. Jéem a bëggal ñu ne nekkal rek, jéem a defal leen lu baax. Te doomu aadama bu ñëwee ba si yow rek, jël xaalisam di la ko jox rek, defal ko lu baax quoi. Ak lu mu jàmp jàmp, ak lu mu yaakamti yaakamti, sama mooru poste yi laay wax quoi. Comme beneen, am na ñoo xam bu client bare dañuy def lu leen neex, xaalis rek leen gis, dañuy ñëw def fët fët mu jeex, pour beneen yoon ne xalaat quoi.
Waaw, événement bi moom neexagul moom, ndax nit ñi ñu ngi ñëw par ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek, événement bi moom neexagul, waaw.
Mais am nga yaakaar donc fii ak si kanam tuuti clients yi ñëw bu baax a baax?
Waaw, clients yi moom dinañ ñëw, mais ñoom bu desee 3 jours rek si la ñuy ñëw, waaw. 3 jours rek ñoom si la ñuy ñëw, waaw.
Mais ak par rapport ak jamono ji fu mu toll nii ak tàngaay bi tamit, ku su mel yow magum jëmm nga ñëw toog donc si marché bi, donc léegi donc nan nga ko gisee donc ak fi jamono bi toll nii?
Waa, xanaa metti rek, metti rek. Waaw, ndax instant yi jamono ji dëkk bi neexul, xaalis amul, danoo nekk rek si marché bi nii du jàpp lii rek di taaba taabalu rek, ndax instant yi moom marché bi moom neexul moom. Waaw, dañ see nekk nii di yëngatu nii rek, ndax dëkk bi neexul, xaalis amul, bagage yi dafa seer, ndax gis nga daal même dàllu góor yi noonu, dàllu jigéen boo xoolee si marché Tivaouane, dàllu jigéen ni mu fi daa bare bareewu fi noonu, ndax ren marchandise bi yëpp a yokku. Waaw, loolu la.
Waaw, léegi par rapport ak marchandise bi yokk boobu mu yokk, yow nga yaakaar ni yokkukaay boobu si kan la donc?
Waaw, yokkaay boobu mën na ni état la, mën na ni jamono ji la rek. Waaw, ndaxte duñ jël lépp rek ñu kii ko état bi, ndax nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay marchandise bi tamit ñoom it dañ see joué. Waaw, ndax lu baree bari ñoom it si lan bokk. Waaw, dafa am loo xam ni ñoom si lan bokk, état bi tamit war na see mën a gën a jàppale Jàppale bu baax ñi nga xamante ni ñooy liggéey si wàllum bagage yi, di leen jàppale si wàllum tamit transport bi nga xamante ni mooy dugg si biir dëkk bi pour bi ñuy liggéey, mooy mu jàppale leen si ba seen liggéey ñu man koy amee ni ñu bëggee. Ndaxte toile bu fekkee dafa cher si ñi nga xamante ni ñoom ñooy jënd toile, toile bi cher lool. Léegi ñoom ñi koy jaayaat, li leen si war a am dëgg sax ñoom amuñu ko si. Leen war a am si dàll yi ñoom dëgg amuñu ko si, ndax ñoom toile cher na, col cher, yooyu yëpp cher, te teewul ñoom prix dàll bi fa mu nekkoon ba tey foofu lañ ko bàyyi. Te xam nga loolu tamit day métti si ki nga xamante ni mooy jënd di jaayaat daal ak kii liggéey.
Waaw, yokk gi moom am na ñoo xam ne comme lañ daan fay ba léegi ñu ngi koy fay, comme yenn courses yi nii am na 200, mais am na 300 it ci biir. Mais waxaale ba jubal rek, am na ñoo xam ne sax 250 la ñuy fay. Waaw, parce que benn instant nii litre essence bi dégg naa ñii naan 150 lañ ci dolli, ñii naan 200 lañ ci dolli, mais man moom exact taxul moom ma xam carrément lan lañ ci dolli quoi.
Man mag lan sax duñ jël jagataay, waaye voiture yi yokku na, sept places yi nga xam ne moo nu yóbbu suñuy kër yokku nañu ko. Ah, nee ñu nag doom essence bee yokku moo tax ñu yokk, waaye nun mag ñi day buñ ñu ko wàññiloon ba nu mën a ñibbi, ñu sant Yàlla, sant nañu sax nag.
Par rapport ak tey jii boo doon lancé ki nga xam ne moom mooy président, ndax defe naa ne loolu président rek si mën dara, tey jii boo ko doon lancé lan nga koy wax?
Boo doon lancé président?
Waaw, lan nga koy wax donc?
Lu ma koy wax?
Waaw.
Ah, xanaa lii ma leen wax rek laa koy wax, yëpp seer na, bu nu ko wàññiloon daal nu jël.
Ci leen wax laa lay tontu quoi. Te bopp du pour yenu, pour xalaat la. Xam nga nit danay wax loo xam du yabum ngooñ, def ko moo gën. Doomu aadama nga koy defal ba xolam sedd. Man daaw laa fi njëkk a tabaski, daaw laa fi njëkk a fi nekk, waaye sama client yi ma xam yëpp tabaski daaw la ma xamee, te daaw laa fi njëkk a fekkee tabaski, fekk ma fi événement bu mag, asalem laa nekkoon daaw. Ren tamit noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, te sama client yi tamit dèjà noo ngi ñëw. Yàlla baax na quoi, nan góorgóorlu rek, lépp baax. Di leen sant, di leen gërëm, te ni leen def nii rek dafa rafet quoi. Ci tàngoor bi neen ñëw pour nit ñi wax seen soxla ak seen doléance ak li leen metti quoi. Yéen kenn mënu leen a fay.
Instant bi tailleur yi ñu ngi liggéey, kenn ku nekk yaa ngi jot li sa wërsëg, kenn ku nekk yaa ngi def ni nga war a defee. Mais damay dellu di ñaax sama mbokki tailleur que ni ñaw dafay métier noble. Bu ñu koy wax métier noble nag, mooy yow miy ñaw, bala la ki lay ñawloo di la ñawloo war na laa xemmem, xool li nga sol, xool sa comportement, soo ko nangu tamitam sa professionnalisme. Parce que tamitam man de bi may jàng métier ba nii may wax ak yow, am naa comportement tailleur. Ndax li ma am comportement tailleur mooy soo ma séenee may dem da nga yaakaar damay tukki, dem ma fenn. Noonu laa bindoo. Métier mi moo ko laaj, civilisation la, comportement la. Dafay jaadu na suñu mbokki tailleur yi, xale yi nga xam ne ñi ngi bokk ci milieu bi. Milieu bi milieu de l'art la, mais nañu gën a góorgóorlu ci comportement yi, di am habillement bu baax, di am langage bu baax, dem itam di def sa promotion ci sa liggéey. Parce que li ngay sol moom la nit ki di xool ni la: ah, man ka damaa bëgg ñaw bu mel nii nga sol, wala dama bëgg tamitam nga ñawal ma tubéy ju mel nii nga sol. Yooyu clientèle la, personnalité la, dignité la, man sa liggéey la, ma man sa métier la. Ñu di ci ñaaxaat xale yi, di ci soññiwaat suñu bopp, waaye tamitam di bàyyi waa xel waa Tivaouane que ni am na tailleur yi mën a ñaw yi fi nekk yu mat sëkk li ñu doon, man sëkk li ñu doon ci jamono boo xamante ne si événement bu dul événement dañ koy pratiquer. Ndax li gën a jafe fi mu ne nii ci Tivaouane, xale yi war ci gën a góorgóorlu, mooy ñaw mag. Ndax xam nga baatu xaftaan, tur wi la ñuy dégg, mais baatu xaftaan buñ koy wax ca ñaw ba la. Man mii di wax ak yow, bari na ñoo xamante ni si miin nañ ma ci baatu xaftaan. Kon dafay loo nga xamante ni si du damay vanté wu wala dara, mais lu ñu war a jàngale, lu ñu war a man la, ndax bis mënta ñàkk.
Sûrement coono bi bareegul de, bareegul de, ndax xam nga boo xoolee tabaski ba ci biir, maanaam client yi génn du bari, ñëw bi mooy ëpp. Waaw, après tabaski nag foofa la liggéey bi, foofu la client yi di delloo. Xëy na peut-être foofu mën naa am, Yàlla mën naa dogal duñ fa am problème, soit suñ ko fa dee amee lu yombali jënt lay doon. Waaw, noonu lañ ko gisee.
Lancé mooy ñoom ñëpp yi nan jàpp rek, ndax affaire yi moom metti na, mais toog it dafa warul kenn. Waaw, ndaxte 250 yi nga siy dàq sax baax na, ndax boo dee xool 250 yu dajaloo yooyu moo gën tamit leneen. Yooyu yëpp it baax na. Nan jàpp rek, ndax jigéen ñi moom ay jàmbaar lañ, jàmbaar lan lool wax dëgg Yàlla. Tay it am nan jom ñoom ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar rek ñoo fi nekk. Nan jàpp bu baax rek te muñalante, muñal suñ borom kër yi daal, ndax affaire yi moom metti na, mais loolu si ñëpp la laal.
Métier bi moom ku ne xañ na fi quoi. Man damaa jàppee ne man métier bi, xam nga, yàgg ma fi génn yàgg quoi, waaye maa ngi sant bu baax a baax. Te dara boo fi nekkee rek na gëm ko quoi, ak lu mu mën a doon, boo ko gëmee rek teg ko si yoon rek, suñu borom mën na laa jàppale. Soo ci sa borom ko jaay te gëm sa bopp, yaakaar naa suñu borom da lay fekk si loo mën a nekk rek.
Nit day gëm boppam quoi, man loolu laay wax. Man su ma xëyee naa ñëw tij sama place toog, lu ma sama borom may ma xam ne loolu la ma may. Du ma xuloo, du ma xeex. Bilaaxi jéem leen defal lu rafet rek, Yàlla baax na quoi, léppay baax.
Sant bu baax tamitam, di leen gërëm, di leen xamal ni nag ñëw ngeen foo xamante ni si fi ngeen war a ñëw la, ndax atelier bi day atelier cosaan. Ndax ku xam Pape Samb tailleur, xam Cheikh Mbacke Samb di rakkam, ñu nekkoon ay tailleur yu mag fii ci Tivaouane, rawatina dëkk kër sa nu mu tudd Kër Matar Ndak, ñooñu nekkoon ay exemplaire ci wàllu ñaw, ci wàllu lu mën a doon. Tey kii nekk fii tey ma bokk moom atelier bi muy Souleymane di doomam, ñooñu nekk ay exemplaire de métier, ay exemplaire de tailleur ci dëkk bi. Da nga ni ma fekk foo xamante ni si carrefour métier la, carrefour liggéey la, carrefour tailleur la, parce que fii dafay cosaan loo xamante ni si démb la, tey soog di ñëw. Ah, di leen sant bu baax, di leen gërëm.